أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw ak yéen ci jaar-jaaru yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko waxee, mu ngi ci baayam, bàyyi taxam Abu Talib. Abu Talib nag, soxnaam sa Fatimatu bintu Asad la tudd. Moom itam fonkoon yonent bi lool, am ci moom cofeel ak ñëweti, doon ko toppatoo ni yaay di toppatooyee doomam. Ba doomam yi sax dañ doon fiir ci moom, jàpp ne moom la gën a bëgg si ñoom. Abu Talib bëggoon na yonent bi ba fu mu daan jëm dafay bëgg yóbbaale ko. Ba tax na ba muy dem Sham ngir yaxantu ji, maanaam commerce, daf koo jël yóbbaale. Yoon wi nag am na benn làbbi buñ daan romb ca Busra. Ràbbi ba, làbbi ba maanaam chrétien la. Moom nag gi yoon ba mu leen gisee dafa wax ne nañ ñëw, togg na ay ñam, da leen a invité, te loolu mosta am. Dañ daan romb rek dem, amuñu ak moom benn wax. Waaye ndekete yooyu ba yonent bi di ñëw, seen na niir yi nga xam ne moo daan keral yonent bi. Yonent bi lu naaj wi tàng tàng, malaaka ya ñu ngi koy keral ak seeni mbagg. Ba tax na yow boo seen malaaka yi tamit da nga xam gis taqandeer woon ni mu ko tiimee, mel ni parasol la. Ba mu ko gisee rek la xam ne mbir xew na. Laaj naa Abu Taalib na ko kii kan la? Mu ne ko sama doom la. Mu ne ko mukk, kii baayam dundut. Mu ne ko dëgg la, waaye sama doomi mbokk la, bàyyi taxam laa. Moo xamal ko ne ko yonantu la, xamal ko ne ko moytu, bu ko yow di gisee mën nañ koo rey, ndax ñoom xam nañ ne yow yonantu dana feeñ ci jamono ji, waaye nag buñ gisee ne bokkut ci ñoom rek duñ ko nangul te dañ koy jéem a rey. Ci la Abu Taalib delluwaat ak moom ca fële Makkatal Mukarrama, nekk nag ak moom ba ni mu takkee soxna, ba ni ko Yàlla yónnee, mosta dañ di ko dimbale, waaye taxul mu dugg ci lislaam. Li jot a wees nii nag, ma ne kon nañ ci def ay jàngat. Nañ def jàngat ci yonent bi ba mu juddoo rek ay kéemtaan feeñ, ñu jàngate ji màggaayam ak fonkeel gi ko Yàlla fonk ak cër bu rëy bu mu am ci Yàlla ak darajaam, maqaamam bu kawe. Ñu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke gi feeñ ci moom ba mu nekk ci Xalima Saadiya, ñu xam ne kon kii borom barke la, ku Yàlla bëgg la. Ndax dem ci Xalima Saadiya rek, Xalima Saadiya mujj jógee ci ñàkk jëm ci koom. Ci laa ne kon nag nañ xam ne yonent bi borom barke la, te nañ di jottaliku ci maqaamam ak ci barkeem. Booy ñaan, jottaliku ci yonent bi, ndax ku Yàlla bëgg la. Yonent bi xotti nañ dënn ba, liñ génnee ci moom, Yàlla mënoon na koo bindee ñàkk koo def ci moom, waaye ku noonu dafay nekk nit ku matadi, ku juddu te matut, waaye gannaaw bëgg na ci moom ak mat, te moo gën a mat ci lu Yàlla bindit, moo tax juddu na ba pare ñu soog a génnee loolu ci moom. Yonent bi daan na liggéey ngir woyofal bàyyi tëxam coono dépense bi, ndax ku ñàkk la woon Abu Talib. Loolu nag ñu jàngee ci ne nit ki dafa war a am njëriñ. Boo nekkee ci kër gi sa bàyyi yore dépense bi wala sa njaatige yore dépense bi, na nga am yërmande di ko dimbale ci yenn yi soo ko mënee. Boo demee ba nag yow mënoo dara, kon na nga fexe bul yàq luñ lekk, luñ togg ci kër gi, lum naqari naqari lekkal. Courant bi bul yàq, ndox mi bul yàq, emal ci sa soxla. Nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande googu ci waajuram. Yonent bi tamit xàllal na yoon ñi nga xam ne ay kilifa lañu, wootekat lañ, nañ di liggéey. Ndax booy wootee jëmee ci Yàlla, yaa xam ngay muxaddam wala ngay sëriñ wala ngay kuñ seexal ak niñ la mën a tuddee, tàntkat, gàmmukat, na nga am ci loo jàpp di ci yëngu, ba nga xam ne danañ xam ne yow mii la sa xel mi tegoo ko ci li nekk ci loxo taalib bi ak li ci seen poche. Loolu am solo la, nga sukkandiku ci sa bopp. Waaye itam ñu jàngee ci Fatimatu bintu Asad mi nga xam ne moom yonent bi sax yaay rek la ko doon woowee, soxna Abi Talib bi ko doon yar. Yonent bi ba mu wootee ci lislaam, moom dugg na ci lislaam te gàddaay na ànd ak yonent bi. Moom mooy yaayu Ali ibn Abi Talib. Moom nag yonent bi delloo na ko teraanga ndax fonk na ko lool, yaay rek la ko doon woowee. Ba doomam ji sax Fatimatu Zahra, yaayu Xasan ak Xuseenu, nee nañ Fatima bii la ko tuddee ngir màggal ko ak delloo ko njukkal. Ba mu génnee àdduna moom Fatima bintul Asad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy sang, ndox mu mujj ma moo ko sotti ci yaramam wa, ci loxoom yu tedd ya. Mais mu jël mantom, maanaam yére ba mu daan sol, bañ ko sangee ba pare mu lëmasee ko ko. Santaane nañ ko gasal baameel. Bañ demee ba ca Laxd ba mooy fañ war a tëral niw ba ci baameel ba, mu gasal ko boppam ak loxoom ya, tëdd ci baameel ba nag, jog ñaan Yàlla na ko Yàlla jéggal, na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla musal ci mbugal, na ko Yàlla dëgëral làmmiñam ba bu ko malaaka yi laajee mu tontu. Ñu laaj ko na ko li nga ko defal nag, mu ne ndax jox naa ko sama yére ndax mu nekk loo xam ne dana nekk ramam, tëdd naa ci baameelam ndax mu woyofalal ko najuk baameel. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal, borom teraanga ju réy, borom kóllëre gu kawe, kóllëre gannaaw lay féetee buñ ko fàttee. Nañ ci jànge yi tamit yëwoot ak nasaraan buñ gëmul yonent bi rek ak rëy la ak mbon, waaye ñoo gën a xam mbiram ndax jàng nañ ko seen téere ya. Sallallahu alayhi wa sallam.